War na mën a am problème. Mais man li may gën a naqarlu mooy sunu di ko ñaana moom Abdou Aziz Ndiaye Al Amin. Nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci am diine. Xam bëgg na tarix, bëgg képp koo xam ne nekk nga Sénégal di yëngu ci diine. Abdou Aziz Ndiaye jël na alalam def ci, di ci jaamu Yàlla, di muy murit, muy Tijaan, muy lépp loo xam ne rek diine da ci yëngu. Abdou Aziz Ndiaye taxaw na def ci alalam, di ci jaamu Yàlla, di ci jëmbale ay néew ju doole. Parce que Baye Aly Ndiaye ñëpp dellu woon nañ xam ko ci loolu. Xam ko ci seen baay, liñ naan nit lu mu nàmp rek lay toqanti ko, deret dafa foor. Kon Abdou Aziz Ndiaye bu demee ba toll fii, ñëpp xam ko ci social, xam ko tey ci gàmmu ak màggal, ay nit di fa daje. Mu leen di jox lu ñu suturloo, loo xam ne loolu la ñuy lekk di ci naan. Kon def na liñ naan am na ci loo xam ni bu ko defee rek wàcc na. Yaa ngi dégg? Kon bu amee tey problème ak soxnaam, Abdou Aziz Ndiaye doomu aadama la comme bépp doomu aadama buy dund. Parce que ñi bokk teen ñooy laxasoo ay gocc. Ñiy sëy ñooy am problème. Parce que bu demee ba ñuy jël ay dundam ak léppam di ko def ci réseaux sociaux yi, dëgg la. Parce que Aziz Ndiaye nitu média la. Nekkul koo xam ne day def dara rek tudd siiw. Parce que fii lépp loo xam nit da koy def rek di génn ci média bi, muy safaan muy lu baax, da ngay gis day exposé wu. Te Aïcha Rassoul xale boo xam ne tubaarkàlla dañ koy gis ci écran yi, mais macha Allah mu yëngu ci social, di dox, nekk xale bu am jom ci niñ koy gisee ci gis-gis, parce que mënuñ ne xam nañ ko à 100%, mais ci li ñuy gis nu muy def ci réseaux sociaux yi. Parce que liñ naan li def waxu Chérif lu ay di njàmbat. Parce que gis nañ Aïcha lan lay def, gis nañ Aziz Ndiaye lu muy def, te gisuñu mu def benn faux pas boo xam ne nit mën ne Aziz Ndiaye mi kat jubur wala du yox soxna. Li ñu ñaanal tam soxnaam soosu génn àdduna, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana firdaws. Man Aziz Ndiaye dama ko naw ci taalibe Cheikh bu mu doon. Di ko doxee, di ko waxee, nekk nit ku am yar macha Allah. Nekk doomu Géejawaay, damay fier ci wax ci moom en tant que doomu Géejawaay bi mu doon, ñun ñu dëkk Géejawaay. Kon bu demee ba soxnaam am nu mu toogee, borom këram takk soxna, ñuy jël ay vie am di ko étaler ci réseaux sociaux yi ci lu ñaaw, rafetul. Duma ko rafetlu. Maa ngi dégg tey am na ñoo xam ne tey ay waxkat lañ ci réseaux sociaux yi, ñu ngi jàpp vie am di ci kaa di ci wax, parce que nit ku nekk sa soxlay bopp, say problème bopp doy na la loo war a stigmatiser. Gis naa ci koo xam ne tam mu ngi liggéey ci côté mystique, comme li ñuy wax féticheur, naan sëy bi du dem. Parce que sëy bi dem, Yàlla xam na ko, même boo ko xamee dafa ñaaw ci mel ni bañal nit la. Man dama bañ nit koo xam ne boo waxee rek loxo dar gémmiñ, parce que waruñ tey jël Aziz Ndiaye def ko weer ko ni géej. Taxaw lu mu def ak lu mu deful, deful dara lu aay lu du takk jabar. Takk jabar war na ci moom, labat war na ci moom. Nit boo koy labat waroo ko sax nëbb te nëbb ko, parce que li muy def ci njub la ko def. Fii ñi fiy def njombe, ñi fiy def naka su dul noonu, ñu dul Aziz Ndiaye ñu ngi fi ne xas bari. Yaa ngi dégg, Yàlla teral na ko, may na ko li mu koy may, woy juram tam tubaarkàlla macha Allah, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Kon waruñu jël Aziz Ndiaye def ko koo xam ne mel ni ku ñu wékk ci ligne, mel ni xaj bu dee ci marché, parce que li mu def dara aawi ci. Kantaa soxnaam nag am na ci yoo xam ne bu ñu demee ba ay cas yegg ci yenn dossier ba ñuy jël vie am di ko étaler, xëy na ñoom lu ñu dox di gëstu ci nit ñi, ku ci nekk boo doxoon ci sa problème bopp, di ca dox di lijjanti sa bopp, di nga tal leen Abdou Aziz Ndiaye. Parce que fii ñi fi tekki rek la ñuy waxtaane. Ñi fi tekkiwul ñoo toog di waxtaane ñi tekki. Kon nañu fexe tekki ni ñooñu te bàyyi leen ñu dund seen dund. Kantaa sëy bi dina dem ak du dem, nañu bàyyi sëy bu jóg ñu ne du dem. Parce que fii li teree sëy bi dem, saytaane du jinne, du malaaka, du xut bu samaan. Nit njaay la ak i gémmiñam ak i noppam. Yàlla nañu Yàlla musal ci làmmiñ bu aay, bët bu aay. Yàlla bàyyi ko ci sëyam bi nga xam ne moo xale bu tuuti la ko sékkal. Parce que fii koo ci gis ak mu toog dund, karma day am ci doomu aadama. Man damay gis ñoo xam ne dañuy def loo xam ne day dem ba seen dund da leen di dab. Kon fii takk jabar, labat te nëbbatuwoo, parce que bu ki naan maa ngi nëbbatuwul, parce que bu doon def lu bon du ko génnee, du ko filmer, jabaram du jël ay vidéo wala moom jël vidéo bu teg ko ci mbedd mi. Amu fi lomotif wala def fi loo xam ne ñombe la bu tax ñu di ko waxtaane wala ñu di ko kaar. Sénégal nañu lijjanti seen bopp te liggéey te bàyyi dundu doomu aadama yi ñuy jël di ko étaler ci réseaux sociaux yi. Parce que dem maa ngi gis koo xam ne mu ngi live ci internet bi. Mais doomu aadama ñu ngi yàkkamti di ko suivre par curiosité, di déglu loo xam ne xëy na ka koy wax sax maîtriser wu ko. Parce que mënul ne à 100% lii mën naa teg sama loxo ci kaamil ne loolu am na. Nañu bàyyi Aziz Ndiaye mu dund dundam. Yaa ngi dégg, man dama bañ injustice, bañ ñuy jël Turu kenn rek topp ko, di ko topp ba mu sës, parce que ku ci nekk rek, macha Allah, boo amee loo toppatoo nga lijjanti say mbir mooy gën nga topp yëfu jàmm, parce que topp kaawu jàmm, topp sa kaa ko gën. Parce que boo toppee sa kaa sax, xëy na di nga ci am satisfaction, di nga am loo xam ne xëy na ëllëg sunu borom mën na la suturaal ba la nga cay topp sax nga am ko. Mais topp yëfi jàmbur du la jural te du la yóbbu fenn. Kon nañu bàyyi kaa bu métti bi te liggéey. Man loolu laa nawee sama mbokk Gambien yi. Aziz Ndiaye njaalowul, jëlul lu mu moomul, alalam la yor. Muy Aïcha Rassoul, ñu ngi ànd di def seeni sortie, di dox dund seen lune de miel.
Mais est-ce que nekkul yaay booy nit ñi sortie bi la ñuy kii vidéo yi ñuy wane?
Waaw, mais Aziz Ndiaye jabaram tiktokeuse la.
loolu moo tax
Jabaram tiktokeuse la, muy soxnaam Aïcha Rassoul. Kon tey Viviane day génn Màkka dem snap ay génnam. Yow say snap mu ngi ci TikTok bi, man samay snap mu ngi ci TikTok bi. Ku nekk la ngay dund war ko mën a génnee, nga xam ne lii kat, parce que xam nga laa bañ ci lu ñuy génnee. Loo xam ne dafa ñaaw, mais soxnaam la mu am ko ci farata ak sunna, kon war na mën a exposé, wone mbégteem, parce que fii takk soxna du lu ñu, parce que dañ ne boo takkee soxna fësal ko, wone ko ngir ñeneen ñi nga xam ne jotuñu am. Lislaam dafa bëgg boo takkee soxna nga fësal ko. Kon takk na fi mu war a takkee, yor na ki mu war a yor, kon nañ ko bàyyi mu dund dundam. Parce que fii réseaux sociaux yi ñëpp ci feeñ. Sagam ñi def lu bon ñoom ñoo mën a dooleel seen bopp di ko dëggal ba mu doon dëgg ci ñoom, masama ki nekk ci dëggam, di nekk ci fullaam, yor soxnaam, takk ko ci farataak sunna, di génn ñuy snap seen senam, di dund seen mbégte. Sénégal nag dee fi moo gën nekk ci dee, moo gën a nekk gën a neex nekk ci dund. Parce que da ngay bëgg dund sa mbégte sax ñu bëgg la koo xañ. Au nom de quoi?
Kon yow
nit nag koo xam ne dangaa am noo toogee wala soxnaam dem na wala demul, loolu concerné wul kenn, yoonu kenn nekkul ci loolu. Parce que bëgg wax ak bëgg lijjanti dara ak topp kaa fii Sénégal, topp kaa da leen di gënal ñuy du ñu lekk du ñu naan. Mu jaral ñuy topp kaa ba xaaju guddi ba noddu fajar duñ tala julli ngir topp kaa. Ci topp ci dossier kenn rek di ci wax. Tey bu doon lu ñuy marqué ay point la ñoo cay ëppale, mais duñ ci am point lu dul bàkkaar, parce que dañuy topp ci deru kenn, jokkoor maajoor, jokkoor leer, yóbbul fii, indi fii, saamal fii, dellool fee. Nañu régler seen bopp te ji ku ci nekk nga seet noo avancé, sangatu noo avancé, wut ci oto yu baax yi, wut ci villa yu baax yi. Aziz Ndiaye raw na leen. Parce que Aziz Ndiaye ba nit ñi nekkee ci wax ak dox ak lijjante kaa ba tey kenn déggul mu wax. Te boobu ba tey du Aziz Ndiaye lañ nar a jël tànt ko micro pour mu leen di wax ci dundam dara. Kon nañu bàyyi ñun suñu mbokk yi nga xam dañuy yëngu ci côté mystique, ku génn rek ñu ne ah sëy ba du de dem. Am na ku ko fa defoon ci benn sëyu koo xam ne ku siiw la. Sëy ba dane pàcc rek ñu ne sëy ba du dem. Nañu bàyyi loolu. Sëy buy dem Yàlla moo koy téye loxoom comme ni muy téye nit ku baaxam. Sëy nag du ñàkk problème, muy jàppante nañu mu am nañ problème, wala jabar dem na wala am na lu ko naqari ci borom këram, mais du koo xam ne tëbul waxal boppam dara. Mais lan la ñuy jël ay cas yoo xam ne wala ay wax di ko wax di ci men, damay gis cas yoo xam ne dañ koy kaa ba fajar. Tey ba ma ne takk dugg ci TikTok bi rek moom laa gis ñu di ko kaa. Te moom li ñuy kaa bonheuram la, seen yoon newu ci. Ku ci wax rek rëy làmmiñ ak bëgg bàkkaar mënta weesu nga fekk nit kiy dund dundam. Sénégalais, il faut que ñu arrêté tamit.
D'accord, kon yow rafetlu woo commentaire yi ci
Non, rafetlu ma. Nañu bàyyi Aziz Ndiaye mu dund.
Vie privée.
Nañu bàyyi nit ki ak vie privée ku nekk am nga fi loo xam ne yaa ngi koy def ci lu ñaaw sax nag buggoo mu feeñ, sàkkamtuma kii yor sëyam takk ko ci farata ak sunna, di dund mbégteem, di dund lune de mielam. Te Aziz Ndiaye am na ci ñoo xam ne bu leen romboon sax duñ ko xam. Mais ñu topp ko di tong tong saam ko comme nagu tam xarit, ku ne di waxee boor di lijjanti loo xam ne tey bu doon loo xam ne dañ ciy dugg safara dina am ñu bari dañuy dugg, parce que li ñuy wax dara leeru leen ci.
D'accord, yaay yow tamit sa ñi nga bokkal wàllum liggéey bi, comme ni nga ko doon waxee sànq, bëri na ñoo xamante ni tam.
Waaw, dañuy yàkkamti programme.
saa bu ñu gisee Sëy ñu commencé.
Mooy la may wax rek nga bu révélation waree am ci dëkk bi ñu wax li fa war a xew. Génnee sarax laa dañ naan nem, parce que ragal dañoo ragal. Nga ki naan maa ngi nii nëbbatuwul. Da ngay def say révélation wax lu leer, waaye kanta sëyu jàmbur am na problème ba am na rek, ku nekk takk ba dëgër toog naan sëy bi dana tas ak sëy bi dana dem ak nañu xaar ñi ñuy woo pour ñu lijjanti seeni cas. Boo mënee ñaan nga ñaan, soo mënee seet nga seet ci ki la woo, mais ki la woowul ci yëfam bu ci wax. Ki la ci woowul bu mënee wax wax ju baax wax ci, soo ko mënta wax bul lijjanti dossier, parce que Aziz Ndiaye benn moo leen ëpp mystique, moo leen gën a xam yoon.
Te ku ci nekk boo ci wax rek foo fekk mën na la dëj ci place te doo fa jóg. Nañu bàyyi vie privée jàmbur tamit, il faut que ñu arrêté.
D'accord.
Il faut que ñu arrêté. Bàyyi kaa yi kaa.
Alors dafa mel ni li nga doon wax Sénégal rek yàqante mooy devise bi léegi.
Ma ne yàqante bi, xoolal kaa nañ ba ñu tëj fi nit ay kaso ci kaa.
Ah. Waaw si.
Nañu bàyyi kaa, kaa amul njëriñ.
Mhm.
Parce que gis nga gémmiñ lu mu bëri, lu mu ubbeeku rek wax bari rek bàkkaar yokk.
Mhm.
Mais ku la gën a noppi moo la gën a maandu.
Mhm.
Mais à tout moment ñi ngi participer ay live di dugg ci dossier jàmbur, jël photo yi di taf.
Jël photo yi di nit di taf ay gor yoo xamante ni tam macha allah ci lu baax lañ leen di xamee.
Yaa ngi dégg ay góor yoo xam ne ñi ngi dund seen dund, sàcc ñu, fenn ñu, luubaluñu alalu kenn, ñi ngi dund seen dund di sëy seen sëy.
Mhm.
Yéen sëyu leen, baaru leen, amu leen jëkkër, amu leen jabar.
Mhm. Mhm.
Ngeen xëy suba ba ngoon doo leen tëdd, doo leen noppalu, amu leen esprit tranquille.
Mhm.
Naan leen ndox mu sedd yaa xayti mu laa ni ngeen lekk ba suur, bàyyi Aziz Ndiaye mu dund dundam, ngeen jéem a wut mari wala ngeen wut femme. Loolu mooy wax ji, parce que tala wax nag ba bër set daa yoru femme wala mu yor mari.
Mhm.
Boo ko yoru sax war nga mën a am tranquillité d'esprit, nga dund sa tuuti neex-neex.
Mhm.
Boo amee sa 100 francs soow nga njar ko naan.
Mhm.
Ah man de loolu laa gën a bëgg ci oto yi rafet yi ku la ko may, wala nga liggéey am sa oto bu rafet, wala nga jéem a ut sa kër gu baax comme Aziz Ndiaye moom ni muy bëgg ba ciy bëggalaate tabax ay villa yi macha allah, di ko jaay gor yu baax yi di ci dugg di ko enjoy di dund dund bu neex.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mais ñi nga xam ne ñoo toog ci wet gi di kaa, ñooñu duñu mës a villa, duñu mës a oto, duñu mës a leen. Gor yu baax ñi ngi xëccoo oto yi rafet yi, di xool nan la ñuy def ba tabax kër gu rafet, nu ñuy def ba mettre seen vie à l'ombre calme.
Mhm. Mhm.
Mais où est le problème?
Waaw, kon nañu gën a y a pas de problème, où est le mal?
Ah Chérif, où est le problème? Où est le mal?
Donc vraiment.
Non, non, pas le mal, où est le problème?
Mhm. Mhm.
Parce que y a pas de mal à ce que mu dund tamit mbégteem.
Mhm.
Man dama kontaan macha allah, yal na leen Yàlla defal jàmm, defal ko tawféex ak taysir ci barke Cheikh Tidiane, ah ci barke Al Amin mi nga xam ne moom la yaakaar, ci barke Serigne Babacar Sy.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Man dama bëgg nit buy dund neex-neex, sama xol da ciy sedd.
Mhm. Mhm.
Nga sol lu rafet wala nga voyager wala nga nekk ci sa neex-neex.
Mhm.
Yàlla dafa bëgg ñuy dund lu neex.
Mhm.
Bu ñu torturer suñu bopp, doomu aadama war torturer boppam, mooy lu nit di kontaane rek yow naqar la ci yow.
Mhm.
Loolu bokkul ci dund doomu aadama. Boo bëggee gudd fan da ngay dund bonheur, di yeewoo fu set, nekk ci néeg yu baax.
Tout à fait. Mhm.
Boo amul dara sax nga bale sa perron ba mu set, lal sa lal ba mu tàll ñaret, jënd sa 100 francs sow zëri ko tëdd.
Mhm.
Du noonu Chérif?
Waaw, noonu la de.
Waaw, mais bëgg nekk ci stress, yow amoo lekkoo naanoo ba pare bëgg topp nit ñi am di dund seen neex-neex.
Mhm.
Xam nga am na àdduna Chérif dañoo ñëw pour seetaan si, amuñu bonheur.
Mhm. Mhm.
Yàlla dafa am ñu mu indi pour ñuy dund, Yàlla teral leen. Parce que balaa Yàlla di la teral nag dalaa teg nattu.
Mhm.
Aziz Ndiaye dafa am jaar-jaar, xaalisam da koo liggéey, dafa sonn di daw, nekk dans l'entrepreneuriat, di jaay otoom, di daw, di tabax ay këram.
Mhm. Mhm.
Lu mu xam ne day koy jural rek mu ngi cay dund di ci teral ay jaam.
Mhm. Mhm.
Kon nañ ko bàyyi enfin mu dund.
Tout à fait. Alors nañ ko bàyyi enfin mu dund, muy kàddu maman Aïssatou Penda Diop bi.
Nag bu ñu xoolaatee seen xel rek war nañ xam ne li ñuy def nii jural leen dara, parce que bu nit ñi nekkee ci seen bopp di liggéey nekk ci seen bopp dañuy nekk ci kenn rek.
Aha. Mhm. Mhm.
Moo tax Sénégal pour ñenn ñi avancé naan amul liggéey amul laa fii, ku sonnul pour am dara doo ko am.
Mhm.
Kon donc bu nit ñi di liggéey di wuti dara, di fanaanee sonn, di xoole di liggéey, yow yaa nga toog rek ci internet bi kaa kañ ngay am dara?
Mhm.
Mënoo jënd café, mënoo may sax sa yaay lu mu toggee añ, mënoo tam doxal sa bopp sa soxla. Mais ñaan ak yalwaan dafa yàgg, parce que temps bi nga toog noonu di kii mënul nga créer benn petit vente en ligne wala leneen ak leneen.
Mhm.
Ah yal na Yàlla soppi ñenn ñi rek, yal na Yàlla taxaw ñi am tamit.
Ouais. Amiin yaa rabbi yaay booy. Allahumma amiin.
Aziz Ndiaye yal na ko Yàlla lafal cat, Ndiaye jaata yal na la Yàlla lafal cat, bàyyi la ak sa soxna si, Yàlla barkeel sëy gi, mu am fi njaboot gu barkeel macha allah.
Mhm. Yàlla barkeel sëy bi te def jàmm ci njaboot geeg ñëpp, macha allah, defal leen jàmm ak tawféex.
Parce que man bëgguma injustice, bëgguma nit kiy dund neex neexam ñu yàq tranquillité am, nañ ko bàyyi.
Mhm. Mhm.
Nañu nangul nit li ko Yàlla may, comme li ko Ousmane Sonko la, nit lu ko Yàlla jagleel may ko ko, da ngeen ko war a ñaanal bàyyee ko ko mu sant Yàlla.
Mhm.
Mais boo bu nit dund neex neexam ngeen ne ko du ko fi dundee.
Mhm.
Yàlla moom lu mu jagleel nit rek ci baax baax ak neex neex, na ngeen ñaanal ko Yàlla yokkal ko ko. Bu ko defee sax Yàlla mosal leen ci bokk.
Amiin yaa rabbi. Mhm.
Waaye mais bu nit di dund neex neex xam nga ne doo ko fi dundee. Yàlla na Yàlla musal ñu ci xolu ki ñaan ak yàqkat ak ñeetaan, parce que jullit bu demee ba ñeetaan nekk ci moom rek xolu soxor da koy dab.
Amiin yaa rabbi. Amiin, amiin yaay booy. Mhm.
Am na yoo xam ne xamuñ sax couleur peau Aziz Ndiaye, mais Aziz Ndiaye rek moo leen préoccupé.
Mhm.
Nañ jéem a dund seen bonheur waay, ñu bàyyi njàmbur mu dund.
Am na solo. Alors yaay booy, lan nga ñuy may tey ci wàllum mystique bi, ñaan bi surtout? Yaa ngi wax sànq ci wàllum sëy bi, Damay woowaat Bambi rek, xam naa ne moom dina la woo, ndax itam wax dëgg Yàlla.
Waaw, Bambi dina ma woo, mais côté sunguf yi am na loo xamante ni macha Allah da koy def ci côté loo xam ne dañ ko bëgg ci côté jaaro yi da ci am. Mooy bàgg yi ci côté sëy, da ngaa bëgg sëy. Comme niñ koy waxee Chérif, da nga bëgg sëy, da ngaa bëgg tam nekk ci sa bopp ci côté.
Da nga koy zumal.
Waaw, am na ñoo xam ne Chérif tey dañoo seen mbir dafa bëri ay yàqu-yàqu ci côté dañ leen a liggéey. Sëy ba moom duñ ca yàgg. Am na ñoo xam tam dañoo bëgg sëy rek mu tële leen, nañ ñëw ma sangat leen incha Allah rabbi.
Waaw.
Sangat yaa ngi nii ci côté sëy. Sungu saa ngi fi, alxuraan fa, ku ñëw di nga mën a sangatu. Sa côté sa wërsëg ubbeeku ci côté sëy.